Dul sax gis jëkkër. Mais gis nga vidéo yi, merci beaucoup nous. Gis nga vidéo yi. Jëkkër ji mu ngi ciy def xale bu jigéen bi yoo xamante ne ba pare jëkkër ji kat ngëb la yor. Fas la, fas, xam nga fas. Fas. Awra fas la jëkkër ji yor. Vidéo bu jëkkër ji filmé moo gel bi mu tiim noonu di ko wa laa.
Dama am jëkkër. Léegi man ak moom ay un an et quelque la ñu def. Mais depuis ñu nekk ba léegi, day dem di liggéey, suy liggéey, su ko neexee ay 2 heures lay wàcc. Man duma vérifier téléphone am. Parce que dama naan loolu baaxul. Léegi nag fan yi mu tëdd fàtte fay téléphone am. Après mu nekk, xaaral ma envoyé la vidéo bi nga xool.
Vidéo lan la, ñamante?
Waaw, di def lu kenn xamul, xaaral ma envoyé la ko.
Envoyé, bul am looy ragal, envoyé. Ma ne ko bul ragal, bul tiit.
Te noonu la baree, cinq personnes yoo xam ne kenn bokkul ak sa morom.
Waatal.
Billaahi. Di wax wax yu yàq yoo xam ne di photo awram di envoyé. Lu ne muy def.
Woyu la.
Envoyé naa la vidéo, muy ñëw. Jour bi ma ko ko envoyé we, dafa feebar ba hôpital lañ ko entré.
Ah?
Waaw.
Sa jëkkër?
Waaw kay, parce que bëgguma nekk di xuloo ak moom ak yooyu, nit yi di ñu xamal. Damaa bàyyi ba génn, ma ne ko démb sa téléphone danga ko fàttee fay. Mu ne ma ah bon, est-ce que li nga wax dëgg la? Ma ne ko si, xaaral su ma la envoyé benn preuve bi nga xam ne sa téléphone danga ko fàttee fay. Après si laa ko ko envoyé, ba ma ko ko envoyé dafa tiit ba ñu yóbbu ko hôpital.
Tension bi la, oh, choc day def yooyu.
Waaw, dafa tiit ba ñu yóbbu ko hôpital. Léegi nag xamul lu mu wax ins bi. Su ma waxee dara, su ma bëggee dara sax day gaaw njëkkante dem jënd ko. Dama sa famille bu ñu ko yëg. Parce que bii mooy quatrième fois mu ngi koy def, quatrième fois mu ngi koy def.
Xaaral ñu dundal suñu bët, ñu xool vidéo bi lu ci ne.
Vidéo baa ngi doon déglu.
Mu ngi ñëw, yow kay xaaral rek mu chargé wu. Connexion bee ma bañ moo tax muy jël temps, waaye dinaa lug de.
Xoolal rek. Te yii lay def ak yeneen.
Ah, déedéet, déedéet, xaar ma accéléré fii parce que sinon sa baatu jëkkër ji day feeñ, waaw.
Day feeñ, waaw. Waxu ñaaw yi muy wax nag moom dama ko sax.
Waaye kii kan la ni?
Xanaa moo kooku noonu. Dina.
Waaye laay.
Ins bi mënatul, man instant bi sax damaa feebar yow, billaahi. Xaw ma lan laa war a def ak lan laa war a wax. Gis nga de bés si damaa jooy ba mënatuma jooy. Jooy naa.
Attends, sa jëkkër moo doon rokkos noonu wala du moom?
Billaahi, moom la. Moom la. Lii yëpp moom la. Te bari na de vidéo yenn yi, cinq vidéo la, te ku nekk bokkul ak sa morom. Di wax wax ju ñaaw joo xam ne
Sa jëkkër nii lay defanteeg yow nii moom?
Man mii sekku koog man sax, nee naa la day dem liggéey ba ay 3 heures, 4 heures lay wàcc. 3 heures, 4 heures lay wàcc.
Ndeysaan.
Te xale bu ndaw la.
Ah?
Xale bu ndaw a ndaw.
Ndeysaan.
Muy def lu ko neex.
Dëgg la, wax dëgg Yàlla. Man xaar ma do laal tuuti glace.
Xale bu ndaw. Mu gën a xam te ba may bëgg. Lu ne def na ko pour man, lu ne jooy na, daj na lu ne sama famille, ñi nangu, ñi
Kon yow rokkos yi nii amoo ko ci lal bi?
Kan, danga ko dul gis sax.
Ah?
Moom danga ko dul, moom doo gis sax xale bu góor bi ba ngay sekkanteeg moom lii, doo ko gis.
Luy loolu?
Nee naa la ay 4 heures lay wàcc, soo waxee mu ne damaa occupé, damaa occupé. Di gis nga ma noonu vidéo bi.
Sérieusement?
Waaye man la. Billaahi wallaahi. Ay 4 heures, 5 heures lay wàcc.
Ndekete moom bu wàccee ba pare sa jëkkër moo baadoo la. Moom mun na di la tromper non seulement, waaye di filmer yi muy def ba pare di ko téye ci téléphone am pour mën koo dundaat.
Waa, gis nga, te jour boobu bi ma ko Yàlla xamale, dafa bàyyi wàcc ay 4 heures, 3 heures. Xam naa mu ñëw di seetaan vidéo yi, comprendre nga? Après mu fàtte moom téléphone am lépp da ko côté. Après si la fàttee fay téléphone am te di nelaw. Man daal, comme ça nii, nit boo nekk ak moom te Yàlla rek tax, lépp lu mu lay def lu bon, Yàlla dafa koy wan.
Ay waay.
Musuma teel a yeewu, ma yeewu 7 heures, gis vidéo, gis téléphone bi.
Ay waay.
Noonu noonu muy seetaan vidéo bi noonu, pose ko rek, ma jël téléphone bi nànk daw génn. Ci laa gisee lii yëpp.
Ndeysaan.
Billaahi, du gis nga sama vidéo bi, man maa nekk noonu, xale bu ndaw laa.
Ah, ma xool. Waaye sa jëkkër li muy def li, yow yaa yeey nag gis lii, sa xol bi di dagg, ma chérie, parce que sa jëkkër li muy defante gel bi, jigéen buy bu mën a sëy ci monde bi, wax dëgg Yàlla nañu waxante.
Muy noonu.
Ma chérie, yaa nekk nii.
Maa nekk nii, waa. Gis nga, ñu def lu ko neex te mënoo ko sax expliquer, parce que tey ba ngay dugg si sëy bi, sa famille ñu bari dañoo bañul, ñëpp naan soo demee doo fa yàgg, kii mënul la yor. Ma ñëw di ko muña, du gis nga ni ma def nii.
Xale bu jigéen bi de, c'est pas pour xam nga ne bu ñaawoon duma fi nekk naan dafa rafet. Yéen xam ngeen sama dëggu, duma wax ne daa ñaaw, waaye duma ko ne rafet na. Waaye jabar ji de, rafet gi mu rafet bu na leen koy, macha Allah rabbi, ba pare bandi. Boo xoolee ay manière am xam ne dafa bandi, waaye dadul sax gis jëkkër. Nu dellowaatal commentaire yi, s'il te plaît. Dadul sax gis jëkkër, mais gis nga vidéo yi, merci beaucoup. Nu gis nga vidéo yi, jëkkër ji mu ngi ciy def xale bu jigéen bi yoo xamante ne ba pare jëkkër ji kat ngëb la yor. Fas la, fas, xam nga fas, fas awra fas la jëkkër ji yor. Vidéo bu jëkkër ji filmé moo gel bi mu tiim noonu di ko wa la. Merci Toto, mon amour, lion sur nous. Merci Toto, ma chérie. Mu ngi dëbb xale bu jigéen bi, dëbb yoo xamante ne xam nga ngay dëbb yu jëli élan yooyu, xarit rokkos yu jëli élan yooyu, pirip dip pirip dip, noonu la doon def xale bu jigéen. Moo tax ma koy laaj ba xam nii la la doon def waaw wala vidéo bu doy waar. Parce que lii munoo gis sa jëkkër di ko def jigéen. Déjà sa jëkkër yow defu la ko, ndax nee na moom du gis jëkkër sax, parce que day dem defi lu ko saf ci mbedd bi ba 4 heures du matin. Ba pare du benn vidéo, ay vidéo yi vidéo yi vidéo la jëkkër ji ñàkk yërmande gi def. Ñaata temps mariage nga def ni, ma chérie?
Def nañ ay un an ak yooyu noonu, bi tey ñu mat 2
Un an de mariage. Xam nga ni bëgg nañ sëy, xam nga ne bëgg nañ sëy. Jëkkër joo xam te doo ko teg bët, xam nga ni lii àq la. Mu dem ci mbedd bi di tëddee xale jigéen ñi, yemul ci tëddee di leen filmer. Nga yor sa awra fas rek, doomaraam ji di wër xale jigéen ñi rek, ñoom it ñu yombalal la ko. Nga nekk fa di leen dëbb mel ni ku yor sa objet. Yow xanaa mala sax doo ko soqee nii, mala sax kenn du ko soqee nii. Ba pare soq bu ñàkk yërmande kii, boo ko xoolee sax xam ne amul xol.
Ji invité ma këram un jour, man daal faiblesse daal ma si moom daal, ma sekk ak moom. Donc léegi ma defoon immigré. Léegi bi mu demee, maa moom foofu 4 ans et quelque. Mais daw ma defal dara, man moo souffroon, mu demoon ba teguma place bi ma waroon na teg daal, day def lu ko neex. Man tim ma dem ba man tim ma rey sama mbëggeel si moom ba mu dee, mais tasuma woon parce que man maa xeexoon ba dugg si moom. Léegi man tim ma ne pourquoi pas naa wuti liggéey. Fi ma demee ne di wuti liggéey, foofu la ma natt doole. Après ma taseeg benn waay, soi-disant sëriñ la ni. Première fois ma taseeg moom nag, daf ma nuyu nu mu ma ko woon nuyu di genre vu que affaire yu xaalis ak yooyu noonu. Deuxièmement mu ñëw jox ma xaalis comme jënd si man dara daal. Après si laa ko joxee sama numéro, mais man dama ne est-ce que tayif la. Après mu fexe ba invité ma. Léegi waa ji bi ma invité wax ma si man daal loo xam ne dama ne kii nan la def ba xam lii yëpp si man. Léegi ma dem ba confiance dugg sama moom, ñu nekk ay xarit. Waa ji invité ma këram un jour, man daal faiblesse dal ma si moom daal, ma sekk ak moom. Léegi nag gàcce boobu dal na ma ba man tim ma ñaan baat sama jëkkër. Tas.
Waaw.
Depuis boobu nag sama jëkkër moom tim bëgg na man ak moom ñu sëyaat, mais vu que li ma defoon foofu, souffrance bi ma fa tegoon, nu ma woon faale, moo tax man bëgguma duggaat si sëy bi.
Mais li ma gën a mettiwaat mooy que ne depuis boobu dañu def 6 ans, depuis boobu sëy bu ma yaakaar day du am. Sa góor bu ñëw tamit, man ak moom dañuy sekk. Affaire boobu jaaxal ma trop, ma bëggoon conseil, man laa war a def, ma war a delluwaat si moom wala dama war a toog?
Ma chérie, kële daf la ëmbal?
Non, ëmbu ma de.
Da ngeen tëdd nii rek, après ku nekk dem sa yoon, wala c'est comment?
Non, dañoo tëdd, bi ñu tëddee après ma ñaan baat divorce, mais man ak moom dañoo continuer waat di nekkaat, mais instant yi moom bàyyante naa d'ici là léegi mu def ay 3 ans yooyu, mais depuis boobu góor bu ñëw man ak moom dañuy sekk loolu, affaire daf may metti na.
Te ba léegi yaa ngi ci mariage?
Non, génn naa si mariage bi yàgg na, booba léegi mat 6 ans.
Ah ok, mais luy sa problème mooy yow daal fu mu ne nii góor ñi bu ñu ñëwee fulla ak fayda andiw leen, dañuy ñëw jaar sa kaw jàll.
Waaw, day ñëw wax ma mariage, ñu nekk di génn, mais ku ma xas daal ba sekk moom day dem. Affaire bi nag jaaxal, mais sama jëkkër bu ex bi mi ngi taxaw pour bëgg man ak moom ñu nekkaat, mais dama ragal demaat di dund loolu li ma fa dundoon si 4 ans yi nga xam ne gisuma ko wét.
Ok ma chérie, li nga wax nii lu la ci jaaxal, le fait que góor ñi bu ñu ñëwee boo xasee ba séq ak ñoom rek ñu ñam seeni tànk?
Dem.
Lu la ci li nga wax laa bëgg a xam, lu la ci jaaxal ba xam yow tu trouves pas.
Depuis boobu ba léegi man lan moo tax góor bu ñëw dañuy wax affaire mariage day dem? Peut-être dama des fois dama naan ni ma ko trompé si sëy bi moo tax wala daal man comprendre ma sax.
Yow da nga jàpp ne sa ex bi moo la liggéey ba bunoo nekk ak beneen góor?
Ah, man kay xam ma, parce que soo demee fenn man nag su ma demee fenn danaan ma ki la génne woon si sëy bi la man tax.
Ma chérie, gis nga sëriñ yi ñu ci bëri, merci Mimi mon bébé, ay duulkat lañ. Man mii tey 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 mënoon naa jóg rek ne Yàlla daf maa feeñu, mënoon naa ko wax di duul duul yi ngand, ay duul yu ëpp talaw, ñëw ne démb ci guddi damaa gént Yàlla may ma xam-xam yooyu, mun naa ko wax. Ñëw rek toog, ma chérie, ba jaay ma guerre bi ma duul ba pare, dama la déglu.
Waaw, wax.
Ma toog fii rek naan leen damay seet, boo ñëwee ma cax la xool, waaw, ne la lii ne la laa, xam naa fu ma lay jaar ba xam lu ma lay wax, parce que am na yenn wax yoo xam ne boo koy wax muy dal, rawatina nag bu ma la waxee benn wax rek nga dëgër rek ma récupérer wax jooju rek di débat ci loolu, naan la waaw Ali Baba Kuma naan maa ëpp, maa mën, maa ëpp doole. Gis na ma chérie, nañu bàyyi lépp lu ñu dal rek ñu ne sëriñ la. Nañu bàyyi lépp lu ñu dal ñu ne sëriñ la wala ñu ne seytaane la. Parfois aussi nañuy jël suñuy part de responsabilité, parce que yow munoo, ma chérie, góor gu ñëw nga ibbil Malaka Njaay nga jox ko sa bopp. Xanaa yow dof sax mun naa xalaat ne sama ex jëkkër sax bu may liggéey xanaa dina ma liggéey, peut-être ma bañ a sëy, waaye du ma liggéey may dem di joxe ji sama bopp. Xanaa kooku kon bëgguma récupérer.
Non, waxuma la sama ex jëkkër bi de, dama ne fu ma dem danaan ma maara bi ma taxawoon ba génn si sëy bi kooku la. Vu que daf ma demande mariage, man ti ma na man ak moom du ñu sëy, man ti ma bloqué ko tout. Depuis boobu 3 ans dama koy bloqué, fu numéro bu ma woo dama koy bloqué, parce que dama dem ba sant ne kii li tax ma génn si sëy bi, est-ce que moom du pas de responsabilité. Fu ma dem danaan ma maara boobu la.
Ok.
Te kooku man gisatuma ko fenn, parce que kooku menacé woon na ma sax dama.
Ok xarit, ma chérie, supposons mara boobu liggéey la. Léegi kon doo toog nga sang sa bopp bu dee dangaa jàpp ne dañ laa liggéey. Man je pense pas que ne dañ la liggéey, ma chérie. Xam nga yéen xale yi jigéen ñi seen problème lii la, c'est dommage, parce que yenn saay góor ñëw ci yow pour fulla de, yenn saay loolu mun na am. Góor bu ñëwee de base mu ñëw pour fulla ak fayda, mu gis ne macha Allah jigéen bu yomb nga, mu gis ne jigéen bu yomb nga. Ban góor moo bëgg gis jigéen bu yomb di ko dugal ci biir këram? Ban góor bu ndeyam liggéeyul moo bëgg loolu? Mu gis ne yow balaa ñu naan cere ji saf na laalo sax, yow mel nga ne ginaar gu ñu écarté. Yow sa tànk yépp écarté nga ko, yaa ngi mel ni je sais pas bu ma la ko waxati junkoom. Góor googu bu dee doful dëgg dina xam ne kii bu ma ko dugalee sama kër, waxuma la njaaloo de, mais njaaloo pro max la may may.
Man de sonn naa de instant bi, li ma xam si ay góor mënuma ko sax.
Ma chérie, il faut nga arrêté nag. Kañ ngay arrêté joxe bi? Kañ ngay arrêté joxe bi? Bu dee da nga jàpp ne dañ laa liggéey, demal nga sangat sa yaram, xoojal sa bopp ci saafara, xoojal sa bopp ci bërigo saafara mu dañ. Mais il faut que tu arrêtes, ma chérie. Joxe dafa am àpp, parce que yow saa yoo joxee nit ki daw, kon kay teel képpal képpal, ma chérie.
Lii moom boo koy yàgg reeree di nga fande di joxe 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 rek. Fii koo fi jox, góor boo fi jox mu jël. Luy loolu ana gratuit mbaa boo joxee dinañ la jox dara au moins, ma chérie.
Ah, man ñi may sekkee relation kese laa ko jot, kese dama jaay sa mais man.
Moom laa wax, moom laa wax. Waxuma la dangay cagatu ba léegi de, ba léegi déggoo ma wax fii gros mot.
Maanaam la fekk ñu koy sekk, man su ma paree nag daay rendre compte ne lii ma def du loolu, du waruma ko woon def. Mais man su ma nekkee ba nekk ak moom di def yooyu, man dafa mel ne sama yaram bi.
Demal def ay sangat, ma chérie. Bu dee dina dal sa xel, defal ay sangat s'il te plaît. Kon lim la def mu dañ, parce que lii mënul continuer de, mënul continuer.
Man kay instant bi man mi sax dama sonn instant yi. Man bëgg naa jëkkër, bëgg naa sëy, macha Allah, Yàlla may na ma, mën naa lu ma neex, maa ngi liggéey, mais man bëgg naa jëkkër rek moom ma manqué. Mais daal ku ma yaakaar soo ñëwee danga may def, parce que man des fois damay toog seet ma jàkkaar en fait ne man am mel naa lu ma neex, Yàlla may na ma taar, maa ngi sant Yàlla, maa ngi liggéey, mais man ku ñëw su ma la yaakaar daal il faut nga def ma nii, man comprendre ma sa sama bopp en fait.
Ndeysaan. Demal defar sa yaram, ma chérie. Dañoo am suñu réalité. Defaral sa yaram, dégg nga.
Waaw, baax na, merci.
Ça va aller, courage, je t'en prie.
Ok, merci beaucoup.
Allez, ndeysaan.
Frère laa fekk ci néeg bi, moom ak benn xaritam góor, ñoom ñaar ñuy fóonante.
Ah.
Ma ne sama benn xarit, sama frère laa fekk ci biir néeg bi, moom ak xaritam bu góor ñuy fóonante. Dama kaa bëgg a wax sama yaay. Allo?
Maa ngi lay dégg kay. Xarit fóonante moo xaritam bu góor.
Fóonante moom ak benn xaritam bu góor. Dama kaa bëgg a wax sama yaay, waaye est-ce que dina ma gëm? Billaahi, ñoom ñaar laa fekk ci néeg bi, moom ak xaritam bu góor ñuy fóonante. Allo?
Sa frère lan la, mag wala sa frère, sa petit frère wala grand frère?
Magum jëmm la, am na 35 ans.
Eh.
Magum jëmm la.
Dafa am jabar?
Amul jabar de. Dama làqatu nii sax di la woo. Allo?
Critique bi kaana de. Te moom copain bi tamit, ñoom ñaar ñoo tolloo at?
Ñoom ne xaw ma kooku ñaata at la am, wax dëgg Yàlla, mais ñoo tolloo daal, peut-être ñoo tolloo at, mais wax dëgg Yàlla xaw ma ñaata at la am.
Sa frère bi lan la, doomu yaayam la? Parce que am na góor yoo xam ñoo gën a proche ci yaay que doomu jigéen yi.
Si, sama xaritu yaay la, préféré am la, loolu yëpp.
Ah, wuy ma, wuy ma, wuy ma, sa yaay moom la gën a préféré ka yow.
Waaw, mais bu ma ko waxoon.
Wuy ma, xam nga dañoo waxoon dañ koy wax yaay sànq, suñu yaay.
Waaw.
Xam nga amuñu preuve.
Waaw.
Amuñu preuve, te bul fàtte ne yaay kële la préféré, suñu grand frère la gën a préféré que ñun, bu ko fàtte.
Waaw, léegi kon lan laay def? Bés bi dama koy bàyyi.
Ah, bul ko bàyyi, parce que boo ko bàyyee day ñaaw, làmbaay day ñaaw.
Lu may def ko?
Ñoom gis nañ ne gis nga leen sûrement.
Waaw, gis nañ ko kay, mais dama kaa bëgg a wax sama yaay instant yi damaa tiit.
Moom waxu la dara?
Waxuma dara ba léegi, nii la may rombee, man ba koy rombee nii, te loolu démb ci ngoon la.
Mu mel ni comme si il s'en fout daal.
Mel ni lépp affaire yi safu ko sax, yëgalu ko sax yaramam.
Kon kay daa bëgg a feeñ, daa xam ne boo ko waxee sa yaay doo am dëgg, kenn du la gëm, ku lay gëm yaay yi rek, surtout bu ñu amee doom préféré, loo leen wax duñ ko gëm. Luy loolu te amoo preuve en plus. Te xam nga, gis nga genre yaay yi, nga baal ma nag, sa yaay la, mais gis nga genre yaay yi nii, gis nga boo utoon preuve sax ñëw ne ko sa doom bi góor jigéen la, preuve yi lay jël détruire ko te ne la bu mu jëm kaw. Genre yaay yi, ah, du jëm kaw de.
Léegi kon est-ce que du ma wax ak sama tante bi? Sama tante bi moom sama xarit la, mu ma wax ak moom.
Tante lan, wujju yaay?
Tante, non, du sama wujju yaay de, rakkam la, ñoo bokk.
Ah, ñoo bokk ndey ak baay. Ah, mbaa sa yaay ko mook sa yaay ñemente nañ waxante dëgg?
Waaw, jubóo nañ de, ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar, sama rakku yaay la.
Ah, am na ñu bokk ndey ak baay te jubóowuñu, xarit, loolu du kaa. Wuy ma.
Waaw.
C'est que ñàkk preuve yi nga ñàkk preuve, man loolu moo ma ci xaw a touché noonu.
Waa léegi kon nan lay def?
Ah, xanaa nga topp leen di leen, nga doon kii rek, inspectrice.
Yaakaar moo ne loolu déedéet dañ ko defati ci kër gi.
Ah, loolu de mooy problème bi de. Xam nga boo amul preuve tamit, ma chérie, lu gis nga affaire góor jigéen ak yii nii, góor jigéen, lesbienne, yooyu boo koy accuser, il faut nga tag dara. Dafa rëy torop pour nga wax ko nit nii te amoo ci preuve.
Man maa ko gis.
Mais yow xarit, yow doo nga gis, man gisuma. Topp naa la ba ci biir néeg ba, waaye ba ngay gis gisuma. Kon amoo preuve, ma chérie, amoo seede, amoo preuve, amoo preuve. Say bët duñu preuve, say bët mënul wax di wala.
Léegi damay bàyyi bu sedd kon de.
Ah, ma loo bëgg a def, ma chérie? Dangaa bëgg ñu dem noddu ko ci as noddal yaa ciy mujj ñaaw de, pourquoi?
Waaw, baax na kon, baax na, d'accord.
Instant yi kay, ah, amuñu pexe di ñàkk pexe, pexe la mooy toogal rek di leen xool. Yàlla ni mu leen nattoo nii mën na leen nattuwaat. Lii du nëbbu, daa xam ne dara du ko ci fekk, moo tax muy def yooyu noonu.
Baax na, waaw, ok.
Dégg nga? Nee na caméra cachée ci néegam. Ah, xaw ma caméra cachée ci néegam, xaw ma lan, mais man loolu digaluma ko ko. Buñ ko jàppee fii mu ne bésee ma ko digal.
Day tëj néegam, heure buy dem day tëj néegam.
Moo yey, moo yey, ndax xam na ne bu amee rakk Colombo bu mel ni yow.
Néegam chaque jour da koy tëj.
Ma chérie, xam naa ne affaire bi dina la ante, ndax saa yoo ko tegee bët loolu ngay gis. Ça va de soi. Man mii sax maa ngi ko koy xoolee te xaw ma ko, pour te dire sama waane fi mu toll.
Man kay néegam su ma ci amoon accès, mais néegam aw ma fa accès.
Moytul nag ñu dóor la ci kër gi yow ba suul la, ba suul la fa. Parce que gis nga sob nag, sob am na loo xamante ne di moo lay dugal ci tooxi doon. Sob rek mun na laa dugal ci njombe yoo xam ne bul comprendre. Parce que sa frère la nag, waaye juróo ko.
Dëgg la.
Juróo ko, franchement parlant. Bul bëgg loolu nuñ koy waxatee, xamal sa yaay dëgg bi, surtout que mu doon doomu yaay, nga bëgg a ñëw wax sa yaay ne ko sa doom ji góor jigéen la, te yow amoo ci be lenn loo xam ne danga naan moo ngi nii, preuve yaa ngi nii. Maa lay dégg, waa.
Waaw, ma ne xam naa xàmmee woo ma ci tuuti laa la indi.
Yow la kan?
Fan yii la ci ginnaaw maa la woo woon. Ma ne la ko damaa nekkoon ak sama far. Et que waa ji ëmbaloon ma trois fois. Après mu bàyyi ma. Je sais pas si tu t'en rappelles.
Ëmbal la trois fois.
Waaw, ñu yàq ëmb bi.
Non.
Xaaral ma def récapitulatif.
Attends, il faut nga rek xaw koo récap. Daf la ëmbal trois fois. Si, si, je pense que ne am na ku fi andi woon cas boobu.
Mu ngi noonu, man la trois fois si duñ doon génn.
Suñu appel bi jeexoon na, man ak yow. Cas bi jeexaloon nañ ko parce que cas bi
Waaw, jeexaloon nañ ko ba nga conseillé woon ma ne ma naa ko jiw.
Ma chérie nag, dindil li nga def sa gémmañ gi, sinon nga wàcc, parce que comprendre nañu. Soit nga jàpp sa bakkan bi, nga dindi sa écouteur wala sa haut-parleur. Tu parles correctement, s'il te plaît.
Yaa may dégg nii?
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Waaw, ma ne conseil yaa ma conseillé woon
Toto, mon amour.
Ne ma naa ko job. Waaw, ma la doon wax ni que genre appliqué naa ce conseil.
Waaw.
Et que le 10, incha Allah, dafay ñëw waxtaan ci.
Cas bi dama koo xawuta fàttaliku noonu de, dooma rafraîchir la mémoire.
May ma bañ a dama doon wax ak dama doon génn ak benn waay.
Waaw.
Léegi ba ñuy génn première fois bi, mu ëmbal ma. Nan ma ëmbalee, mu ne ma non, avenir am, affaire yooyu, famille duñ nangu mu ëmbalee mu takk ma, affaire yooyu daal. Ñu daal di yàq ëmb bi. Deuxième fois bi ma ëmbaat. Ñu yàq ko. Mu ne ma day waxtaan si. Finalement mu ñëwul ñëw. Troisième fois bi ma ëmbee, mu ne ma non, instant bi comme que dañoo nekk si période waxtaan si ak takk ak affaire yooyu noonu. Dañoo mën a kii nii, il faut ñu yàq ko, sinon day jël temps te kon papam bul na bañ.
Ok.
Léegi nag bañ ko yàqee, mu daw responsabilité am, daal di génn si man, bàyyi ma noonu. Si laa jaaxlewee woon ma daal di ñëw si yow. Fekk avant boobu woowoon naa papa, mais réaction amul woon. Si laa ñëwee si yow, après nag ma expliqué la problème bi. Bi ma la ko expliqué nag, si nga ma conseillé. Ne ma bu ma ko bàyyee noonu. Su ma ko bàyyee noonu day yomb parce que daf ma foowee. Bàyyi bis si laa jógee, maa dem si benn dëkk. Benn paa may bi si jóob ko ba mënul gis, mënul taxaw.
Waaw.
Dama koo jóob ba jóobaale ndeyam.
Eh.
Maa def lii. Maa bi si maa def lii.
Ki nee na ref paa bi du ngeen ko xam de. Bëgg sëriñ yi naan ref sëriñ bi du ngeen ko xam de. Bu yeboo ngeen bind ba seen loxo yi damm, bu yéen bu leen tapote de. Yéen laajte leen fii refu paa bi ba ma coupé commentaire yi, di ngeen xam ne lépp mujj. Bu leen tapote rek.
May bi si foofu boo fay dem da ngay jël oto, waa ci jël sareet.
Boo doon jël pousse pousse sax laa lay wax ni pousse pousse sax boo ci toogoon ñu lay pousse doo ko fi wax. Je te dis.
Dama leen ko wax, may bi si.
Mu ngi noonu ñii.
Mais ma ne la may bi si paa bu mën boo xam ne paa may bi si maa ko jóob ba jóob yaayam.
Te maa la doon wax bàyyi ba si naan la kii dafa ñeme sëriñ, man ñeme mu koo liggéey. Damaa ragal. Nga ne ma job ko, mais bàyyi ba si le 10 day ñëw ñaan si, day ñëw waxtaan si.
Dégg loolu.
Ma ne naaw naa la woo ma wax la ko. Te xamal leen kër gi dinaa ko dëbb ba mu mokk. Buñ may kontel ay sëy sax dinaa dugg kër gi, dinaa ko dëbb ba mu mel ni suul ak bëccëg bàyyi ba si. Dama ko bàyyi.
Sama xarit, est-ce que doo def attention tamit?
Ah.
Ah.
Bàyyi ba si kii su ma ko bàyyee day yomb.
Dem ci ndànk, dégg nga, parce que parfois da ngay foog ne am nga ndam, ndekete yaa ngi ci défaite. Problème bi loolu la.
Bàyyi ba si fi ma jàpp wóor na de.
Ah.
Li ma gis.
Ah.
Bàyyi ba si kii fan yii su ma ko meree sax, barki alkuraanu kër.
Kon bu baax bi la.
Su kër la ñëw toog bu dëgër bu wow kong.
Kon nag la voie est libre, ma chérie.
May kii du ma ko may.
Yaa moom sa lingom pàccalal.
Lan dama siy dolli kaani mu gën a saf.
Eh.
Foo ne?
Wuy ma.
Yaa comprendre?
Waa.
Dafa sida. Léegi nag laa jël numéro di wax ak moom, wax ak moom ma ne
Xale bu jigéen bi ëmb moo sida?
Moo sida, waaw. Xam nga boo amee 3 mois nii da ngay def test yoo xam ne comme pour xool da amoo sida waaw.
Waaw, c'est vrai, waaw. Toto, mon amour, merci Toto, ma chérie. T'es trop trop chou, ma chérie.
Boobu jour boobu ba dem hôpital. Ma demee hôpital ma gis buy jooy ak beneen xaritam daal.
Waaw.
Comme ma ne jigéen laa gis ko muy jooy. Maa ko soxna si looy jooy faayoo ma daal.
Waaw, loolu yëpp déglu nañ ko, ma chérie, waaw, léegi.
Léegi ma gisee feuille bi nag fi mu nekk nii ma gis ne daa positif.
Waaw.
Léegi nag ma jël numéro bi ko defal di ko defal 2 jours. Nee na nag du ko wax jëkkër ji, te jëkkër ji am na ñetti jabar. Léegi ba bëggoon nag ma ne xaaral ma jàll ko comme buñ demee def test yi ñuy waxtaan ak seen borom jëkkër yi pour bañ ko wàlle seen yeneen jabar yi. Moom laa waxoon, ma ne xaaral ma wax la ko, ma best, merci.
Merci, ma chérie. Ma chérie, bu dee da nga def haut-parleur, dindi ko parce que dégguñu la bu baax.
Allo, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg, waa.
Waaw bisti, man moom kenn liggéeyu ma, kenn liggéeyu ma.
Waa, yow de leer na moom, waa.
Waaw, man moom kenn liggéeyu ma.
Waa, loolu de leer na xanaa, waa.
Waaw, mais nag je sais pas, am na ñàkkul ni man am na madame Besti. Ndax man moom maa ngi nii rek, maanaam man daal damay nekk, su ma nekkee ak nit, sama problème mooy que ne damay nekk ak nit, man dama gaaw a bëgg li ñuy aaye tout le temps. Man yow rek laay topp, waaye danga ñu koy aaye, mais man sama xol bi moo ma iñaanee, dafay gaaw a bëgg nit. Léegi man damay tellement que daal damay gis, maanaam su ma kiiwee rek essayer draguer ma ak yooyu noonu rek, soo ma neexee man genre dama ciy dugg, mais su ma ca xasee ba dugg rek, après man damay joxe lépp, xaw ma joxe demi mesure, comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag léegi dama ciy dugg, ñaari relation yi ma mujjee nekk yépp noonu la demee. Léegi kenn ku mujj ki moom dafa ñëw ba def affaire waxaale, wax affaire mariage et tout. Léegi jékki-jékki rek def nañ 2 ans et plus, jékki-jékki rek mel ni du woon moom. Mais je sais que ne nag nekkul liggéey, mais day mel ni du woon moom daal, day changé waat génn ci. Léegi ñaari relation yi moom mujjee nekk yépp noonu la. Man umu laa ko jàppee, damaa umu laa ko jàppee, waaye xam naa ne moom du liggéey. Léegi nag man sama problème mooy man comme ça lan la, rafetuma nag, dëgg la rafetuma foofu, dëgg yàlla rafetuma de, mais man xaw ma lan mooy sama problème daal.
Waaw.
Ku ma nekkal genre day jékki-jékki day waxaale affaire mariage, mais day dem ba benn moment da ciy génnaat. Du ma comprendre, xaw ma li ma ñaaw moo tax. Xaw ma. Waaye daal man kii na daal. Xaw na ma.
Merci Mimi, mon bébé.
Xaw na ma xaw loolu moo ma xaw a kii nii, ma ne xaaral ma woo la rek pour nga gëm kii ma rek, jéem maa jey tuuti pour ma xaw a wax ne damaa rafet tuuti, au moins dina xaw a tane pour
Man nu may xamee ne dangaa rafet wala dangaa ñaaw, xarit?
Non, man maa wax, man xam naa ne dama ñaaw, mun naa la envoyé sama photo, man xam naa ne.
Envoyé ma sa photo ma xool.
Vu que yow dangaa baax te dangay dalal xelu jàmbur yi.
Man du ma dalal sa xel de, boo ñaawee dama la naan danga ñaaw, xarit.
Bis wax ma dangaa rafet rek, comme ça ma xaw a dundee yaakaar, xañ na góor yi du loolu.
Merci, hey, merci ma chérie. Te doo envoyé rek ñu xulli suñuy bët fii ah.
Waaw, d'accord. Mais envoyé.
Ah.
Maa ngi nii.
Attends ma xool.
Ñëw na.
Xaaral ma xool. En tout cas sa reetaan moom neex na moom.
Déggal bi mën na tooñ.
Lu tax nga ne dangaa ñaaw?
Non, parce que mooy loolu, man je sais que rafetuma daal, mais daal mooy loolu, man daal.
La moo tax nga xalaat ne rafetoo?
Je sais pas, peut-être góor yi dañuy wut ay genre góor jigéen yoo xamante ni mooy loolu. Man moom taille skinny laa yore, rëyuma.
C'est vrai que ne taille fine nga.
Waaw, rëyuma yooyu noonu daal. Peut-être góor yi tamit côté yooyu la ñuy xoolee, man comprendre ma daal des fois.
Peut-être.
Te man musuma.
Peut-être man mii nga xam ne dañ maa takk man, peut-être man damaa rëy.
Non, besti yow, besti yow.
Te man ba may sëy sax ni maa gënoon ndaw nii ma ndawee nii. Man, pour te dire, yére xale bu 10 ans dama koy sol, pour te dire sama ndawaay.
Même man sama yére rakk sax dama koy sol moom, mooy loolu, mais.
Te ak maa wóolu sama bopp, la confiance pro max laa am ci sama bopp.
Xawma man, peut-être boog li may naan Yàlla nee na, yenente nee na.
Ma chérie, Du loolu de.
tax.
Gis nga sa confiance bi nga ñàkk am ci sa bopp nii, di nga dem nag ba góor yi def la objet, malheureusement.
Non, foofu laa bëggoon naa wax man, comme ça affaire tëddanteeg yooyu noonu.
Gis nga nii ngeen di def, gis nga nii ngay def, nii ngay def. Nga topp yenn dooma góor yu doomaraam yi naan la rafetoo, yow tamit nga xool sa bopp ne ah dëgg la, comme kenn nobbu ma rek wala kenn nekkut ak man rek, kon cela veut dire rafetuma. Nii nag ngay def ba nga foog ne yow Yàlla fii la yam. Après nooy def? Danga naan comme kenn du ma takk, comme kenn, voilà, comme kenn soxlawu ma, xaaral góor bu ñëw rek, soit ma liggéey ko mu takk ma, wala wa ilaa ma jox ko sama bopp. Yii ngeen di def, jox ko sama bopp, peut-être bu aana bi neexee, bu ma saflee, peut-être mu encouragé ko pour mu takk, ñu mujj leen def caga. Gis nga ma chérie, foo fekk ku ñaaw, ku gën a ñaaw ci monde bi sax am na ku ko gën a ñaaw, pour te dire. Ku gën a rafet ci monde bi am na ku ko gën a rafet. Gis nga nit ki buñ la tiimoon naan la, gis nga man avant ba ma daan jàngi, xam nga luñ ma doon wax: kii ni mu sewee, xool ko, xool ko woowaayam, xool ko lii. Pour yow déranger na ma, musuma déranger. Te ba léegi jël poids, damay xiif bay lox te duma lekk, ndax xam naa ne nitu yaram laa.
Macha Allah.
Mais bëgguma ko, xooluma lu neex nit, man ma def noonu sama bopp. Xam naa ne man africain yi dañoo bëgg jigéen bu rëy. Ba sëy jotee, ba ma xamee ne nii ma mel nii, sénégalais yi am na ñu ko bëgg de, waaye tubaab yee ko gën a bëgg. Damaa jéggi frontière dem sëy ak tubaab. Xam naa ne ñoom loo gën a sew rek ñoom seen sama jëkkër ci la bokk. Te man tamit dama xam ne nii moo ma jàpp.